Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci foire Adel, huitième édition ba léegi fii ci Tëngéej. Ma taxaw ak champion boo xam dina présenté, wax ma moom mooy kan ak fii mooy fan. Kilifa gi, siyaar naa la.
Waaw, kii mooy Omar Cissé, nekk bergerie BKB, Parcelles Assainies unité 11. Waaw, na fi di jàng càmm rek, di cokk-cokkal. Exposé fii ci foiru Tëngéej, muy Adel, di foire bu high tech boo xam ne foire bu mag la. Waaw, ñu ñëw fi di jàng càmm rek, nem ñun ay débutant lañ, dañu cokk-cokkal.
Ah, daje woon nañ fi laa de, nga ni loon ma Saala Bigué.
Waaw.
Tey ma ñëw fekkaat ko mu commencé di yëngal.
Waaw.
Moom ñaata mois la moom ñëw fi laa?
Bi muy ñëw fii laa, mu ngi woon ci 8 mois.
8 mois.
Pour l'instant mu ngi ci 13 mois.
13 mois.
Waaw.
Macha Allah, tey da nga ñëw exposé fii ci Adel. Indi ma Saala Bigué. Balaa maa ñëw ci moom, gis naa ay agnelle yoo ma indi, ñoo ñan la?
Agnelle yi ñooy doomu Grand Babou. Fekkoon nga ma foiru docteur Niang.
Waaw.
Mooy doon maal bu weex tàll, ñu koy wax Grand Babou. Grand Babou moobu moo jur ñii nii, mu nekkoon 100 % koromak. Te ma jox ko sama grand Sidi Ndaw.
Waaw.
Moom moo jur ñii ngay gis nii, moo jur mbote yi yëpp, tëng yi yëpp moo leen jur.
Moo leen jur ñoom ñëpp.
Waaw, moo leen jur ñoom ñëpp.
Waaw.
Moom mooy seen papa. Waaw.
Macha Allah, mais kii ci ñebe bi moom ñaata mois la?
Kooku mu ngi ci 21 mois.
Femelle bi. 21 mois. Tey dama gis moom dafa indi fi doom wala indi fi doom?
Moo jur kooku ci sës ba, moo jur kii.
Moo jur kii.
Waaw.
En tout cas femelle bu rafet la de.
Waaw, dugaloon naa ko fii la mu am 143,2 LCS. Waaw, mooy Sarafina.
Sarafina.
Ki mooy Sarafina BKB. Mu amoon 17 mois. Non, sama ngi ko jëlee sama grand El Hadj Cissé.
Ok.
Moo ma ko jox bi mu nekkee agnelle bu ndaw quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Mais mbote yi mu gis nag?
Waaw, mbote yi moom moo jur benn bi.
Ok.
Ak Grand Babou, dama ko teg ci Grand Babou mu jur déggen, mais ma tegaat ko ci Grand Babou.
Dégg mooy agnelle bu rafet bee.
Bu rafet bee, kooku mooy Mu ngi ci 8 mois.
Moom ñaata mois la moom? Ay, dégg rafet na de.
Waaw, déggen moom mu ngi ci 8 mois.
Dugal Ndax dugaloo ko?
Mu dee dugaluma ko quoi. Ah, 8 mois la am, damay bàyyi ba sep fi papaam doon concourir. Ma laabilaat ko dugal.
Laabil ko.
Waaw. Incha Allah rabbi dina fekk mu am 10 mois jàpp 12 mois quoi.
Mais Saala Bigué moom doom ñëwul?
Saala Bigué amagul doom quoi. Xam nga Grand Babou bi muy dem moo defoon tour.
Waaw.
Xar yi ñu ngi soog a wàccee instant yi, mu ngi sayer tëb na xar yëpp.
na xar yi,
Même ñii sax tëbu nañ quoi.
Ok.
Même ñii moo leen courage.
Saala Bigué kon instant bi mi ngi ci 13 mois.
Waaw, mu ngi ci 13 mois.
Macha Allah.
May ñëw la soog a foog.
La soog a foog.
Waaw.
Kon de mais kañ lay duggaat ci géew gi?
Bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Waaw, xam nga ne man.
Koy xaar de.
Waaw, man moom su ma yoree loo xam ne war na teew ci kii bi. Bu soobee Yàlla danañ ko évaluer, danañ ko natt bu soobee Yàlla.
Xam nga kii.
16 mois bëgg naa ñu natt ko bu soobee Yàlla.
Waaw, parce que xam nga kii.
Waaw.
Kii dama ko gis fii rek xam ni.
Waaw.
Macha Allah, war dafa bokk.
Waaw, yow moom, yow da nga ko gis rek.
Waaw.
Ne ma kii dinaa ko topp.
Macha Allah, xam nga.
Ne ma kii danaa ko topp.
Ok.
Nga ne ma bàyyil ma dugal ko sunu espoir. Bala ma la koy wax sax, yow yaa ne ma man maa koy dugalal sama bopp sunu espoir.
Macha Allah, léegi Dinaa ko wan waa Samagal TV.
jël ko dugal ko foofu. Waaw.
Wan ko jamono ak jamono ji.
Waaw. Ak jamono Waaw.
ñu gëm ni. Kii war naa mën a dem.
Incha Waaw, incha Allah, non, dina ñëw.
ñu ngi koy xaar nag. Yàlla.
Bu yoon jeexul waaxusul du jeex.
Jeex na.
Incha Allah rabbi.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, yow kontaan naa.
sama Saala Bigué mi ngi doon Samagal TV.
Waaw.
Mu nekk tey espoir boo xam ni.
Waaw.
Mi ngi doog a foq, waaye nag Yàlla baax na, nañ dem ba ci kanam.
Ba pare kii doomu Vietnam la.
Ok.
Vietnam nekk doomu Morsu, Morsu nekk doomu Algor.
Ah ok, moo tax.
Waaw.
Feeñ na.
Feeñ na ci moom. Ba léegi ki jur yaayam. Nekk moom doo yaay ji doomu Mandel la. Mandel nekk doomu Général, Général nekkaat doomu Abdou Diouf. Abdou Diouf moobu moo jur Falawiya, Falawiya juraat Morsu.
Macha Allah.
Waaw, moom moo ko dëxëñ ci wàllu capital Waaw, adresse bi mooy 77 642 47 77 mooy numéro téléphone bi.
Gannaaw jox ma numéro bi, adresse bi.
Adresse bi mooy Parcelles Assainies unité 11. Waaw, boo ñëwee rek fi en face église bi rek.
BKB nga fekk fii Saala Bigué, loolu ci mën a wax?
Waaw, champion Cissé, ñu ngi lay ziar, di kontaan ci yow, macha Allah. Dama ñëw fekk fi ci bergerie Omar Cissé, mu ñëw fekk ci mu indi fi benn doom Vietnam. Te man damay liggéey ci Vietnam parce que man sama base de famille lépp Vietnam la. Maa ngi dugal benn jeune bu ñuy wax Loo Gelawaar Vietnam. Waaw, Loo moo ma jox, ma tuddee ko. Kon kii sama ligne la. En même temps dañu ko tuddee sama papa muy Sala Bigué. Ndax Sala Bigué bi ñu ko tuddee, papam ak sama maam bu jigéen bi jur sama papa ñoo bokk benn papa. Kon kooku damay gën a am fierté ci xar bi. Macha Allah. Vietnam nag dama ko topp depuis bi muy jeune mâle. Ma mi ngi juddoo Tëngéej ci Dukure. Waaw, yaay ji di fen bu weex tàll bu rëy di sa dugóor gi moo jur Vietnam. Vietnam ak Saloum Saloum ñoo bokk benn papa, mais seen ñaari yaay ñoo bokk benn ndey, dañoo jaxasoo. Kon kii kàkk la moom jeune mâle dañ ko bàyyi xel, du xaru caaxaan.
En même temps nag tur bi nag moo ma gën a soulagé ndax sama turu papa la Sall Bigué moom ma ci daane. Di nuyu Omar Cissé de passage, di kontaan ci moom. Omar kii yàlla gudd fan te yàlla yaatu ba ñëpp am ci. Mais kii.
Production. Damay dem ba gétt bi.
Waaw, dégg la.
Production de Vietnam.
Man daal li ma xam, Omar moom.
Sama daal xaar production de Sall Bigué.
Mooy la Omar moom maa ngi maa lu Vietnam, mais dinaa ko indi femelle. Bu soobee yàlla. Ok.